Leçon numéro 40. Masalikul Jinaan. Ay su yaqoomu fum fi man di saxe, maanaam fum fi man di dëkke, xawmun aw nit, yaxsulu war nañoo amal bihi jàng alxuraan ga ca seen biir. Mu ne jàng alxuraan ga moom dëkk bu ne war naa am ñu ko fa jàng bihim ca ñoom. Tawaaturu mu doon loo xam ne daa wara toftaloo ay tasalsulu, ndax mu doon ak càllala moom jàng alxuraan. Bu ko ñenn ña defee yóbbaale ña ca des. Muy kër gu ne war na fa am ñu ko fa jàng, dëkk bu ne war naa am ñu ko fa jàng. In lam yaqum bi dërsi, bu dee nag jullit ya taxawuñu ñuy jàng alxuraan ca seen biir, taxawuñu ñuy jàng azal adat ci ab lim ca seen biir ñuy jàng alxuraan, ñoom jullit yooya nag asima kullul xawmi, bakkaaru nañu mboole seem. Kon laazimi rashad, na ngeen taqoo ak njub di sàkk ci seen biir mbooloo moomu ñoo xam ne dañu leen di jàngal alquran. Taxlimu woo xamle ga moom alquran kasa nii la ko sunu boroom soppe, wa in bi ujra, doon leen te ne danga koy jàngale di fayu mbaa ngay jàng di fay, nañ amal jàng ga. Loole jawasaha daganal na ko imaamu daaril hijra, ilimaani kërëk gàddaay ga muy Medina, foofe la jàkkay rasulullah yi nekk, te imam Malik jiite na jàkkay rasulullah yi ga ca Madina 10 at. Moom imam Malik moo saxal loolu, mu ne doon lente ne dañuy jàng alquran di fay, nañ ko def. Li xawlihi nekk na cay waxam moom yonent bi salla alayhi laahu, yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm, wala li te àggale ko ca ñoñam, wa saxabi ak saxabaam, wa man tallahu ak ña ko topp, amin. Même yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na fa xayruma ngeen ji lépp loo xam ne itaxastumoo ame ngeen alayhi ca loola, alayhi ca loola, bi kasrati laami, alayhi mooy ca loole ame ngeen ca ajiran ak pay, la ca gën mooy sonne jàngale kitaabu laahi téereb yàlla bi, bitan biihi ci di ca yeete ñu di la fay. Yonent bi nee na lépp jullit di liggéey ñu di ko ca fay dara, jàngale téereb alquran ñu di ko ca fay dara moo ko gën a foor, moo ko gën. Wa xawfi an yadiha, ndax day ragal mu sànku sikrul hiili téereb sunu borom boobu, ndax bees taxawul aw nit di ko jàng ci dëkk bu nekk mën naa am mu sànku, ndax bi adamil aqra'i ci ñàkk jàng ga day waral mu sànku, wa tartiili ak ñàkk diibal ga ba di ko xàmmee man ko bu baax. Ñàkk gaa def cib dëkk day tax bu loolu xewee rek alxuraan day riir. Moo tax ñu daganal ees di ko jàngale di fayeeku. Wastahsanoo rafetlu nañu ñoom gaa yu baax ya taqbilana lil mushafi, bu nuy nangu alxuraan nu di ko nangoo kalwala di saqiiri, mel ni kuy nangu ab liir bu ndaw, ndoom su ndaw bu ñu la koy jox, na ngay teeyloo ak na ngay tenkoñe ngir di bañ mu daanu, noone nga koy teeyloo tenkoñ googee ba nga jël ndoom sa foon ko, noone nga war a jële alxuraan foon ko ak sa ñaari loxo. Lool yi fonkel googi lañ ci santaane. Nat ban ngir won ko ak cofeel, faxtafi na nga xencu, noonu la ko yonent bi waxe. Wacc xalhu nang ko def moom alquran aydan ba tey alal kursi yi, di ko teg ci kaw bang, bu ko teg ci suuf, teg ko ci kaw bang mbaa ci kaw lu kawe.
Tat bii tat yii bu xoo dee ko xeeñal gët lat koloñ, di ko ca pomp mbaa nga teg cuuraay fa wet ga muy xeeñ. Dee ko defal alquran xet gu neex di ko xeeñ. Kasaaka niki noona yaa uqay sa mbokk, noonu la ko yonent bi santaane. Lakkin waaye jaxaltuhoo def alquran wisaadatan ngegenaay di ko gegenoo muniha tres na ko, ndax li anoo naka def ko ngegenaay muharramun lu ñu araamal la. Fal tatari, fal tatari, na nga sàmmonteeg loolu. Ndeysaan. Aw jaxala mbaa nga def say in dara faw xowoo ca kawam. Mu ne bul teg dara ci kaw alquran, rawaatena min kutubi ilmin, téere xam-xam ya, bu ko teg ci kaw alquran. Boo yoree téere xam-xam ak ay téere alquran, alquran mën naa tege ca téere xam-xam ya, waaye téere xam-xam ya waruñoo tege ci kaw alquran. Kon boo ko jaxasee ak ay téere, moom alquran ne féete kaw. Kasaaniki noona tasxiiluhoo bil xusubi, waroo caa teg ay bant moom alquran. Waroo teg dara ci kaw alquran, ba ca sa kurus sax bu ko teg ci kaw alquran. Aw xayriha mbaa leneen lu dul ay bant, lu dul kurus, bu ko teg ci aw alquran. Alquran kenn du teg ci kawam dara. Wa maddu rijlayhi, wa maddu rijlayni lahu, waroo it tegale say tànk jubale ko alquran. Wa maddu rijlayni, waruloo tegale say tànk jubale fa alquran ne, warut. Kasaani ki noona taalluqun gàddu ko, mel ni ku gàddu yet, kenn warula gàddu alquran. Fa jannib kullahoo, na nga wattandiku yooyu ñu wax yépp. Wana daboo woroom xam-xam ya sopp nañu tahsiina xatti, nga rafetal mbind ma, rawaate na xattil musaafi, booy bindab kaamil nga rafetal mbind ma bu baax. Wa hakasa naka noona tamit tabyinuhoo, nga leeral ko, bind ko bind yu set wicc yu leer nañ. Mu ne loolu yaf yi dikk na nat bun du lees sopp es binde ko noona moom kaamilab alquran. Wa hakasa naka noona tasxiixu, nga wéral mbind ma, sopp nañ ko lool. Booy bind alquran nga def ko mbind mu wér, bi taxqiiqi, ci def ko mbind mu wóor, min xayri taxliitin, ci lu dul nga jaxase ko, def ko mbindi jalgate yooyu ñu xewal baaxut. Alquran bind yu wóor te wér te bu ko jaxase, noonu lañu war a bindeb kaamil. Wala tarqiiqi, waruloo ko def tamit bind yu sew ruuj ba du neex a xool, nanga ko def bind yu dëjj yu wér te wóor. Wa karihoo, woroom xam-xam ya sib nañu nga bind téereb alquran waraxatan ci aw kayit saxiira, kayit wu ndaw, muy kaamil yu ndaw yooyu ngeen di gis tol ni paquet ab almet, kenn du ko def. Alquran kenn waru koo bind kaamil su ndaw soo xam ne rek mën naa waddu te deesu ko yëg, mën naa daanu sorof ci fi bar kenn dootu ko gisati, mën naa gune ya sax boole ko mbalit ma bale yóbbu mu dem foo xam ne neexut yàlla. Kon kaamil yu ndaw yooyu wattandiku leen ko, baaxut. Kaamil baax na, waaye bind kaamil yu ndaw yooyu mën naa jur ayib. Kon bu leen di bind kaamil yu ndaw yooyu, bu leen koy nangoo jariñoo, ndax mën naa sorox dem fi bar ba mujj gune ca xamul dara bale ko yóbbu ko ca mbalit ma ndax tuuti waay ba. Kaamil bu toll ni paquet ab almet, loolu warut. Kon waree su ko binde noona. Kon warul ees bind ko muy kaamil su ndaw. Yuktabu mbaa bind ñu bind fii ca kaamil ba musafun, ñu bind kaamil boobee xasiira ci kayit su ndaw, kayit wu gàtt, kenn waru koo def. Ab kaamil ci kayit wu mag nga ko war a bind, mbaa boog lu mu tuuti tuuti war naa ëpp téng, kayit wa war naa ëpp téngal loxo, kayit wu xaw a yaatu wu xaw a gudd ba nga xam ne du su ko mën a jaawaleeg loo xam ne bokkut ak ab kaamil. Kon kaamil bind yu wóor te wér lees ko war a bind.